Maxureja Jooju Juuf fal nañ ko muy dameel ci Kajoor, di buur ci Saalum. Moom 7 at la def ci ndammeelu Kajoor gi, doonoon dameel bu ñu wekk. 7 at yi nga xamante ni bii yilif na ko Kajoor, amul wenn tund wu ñemee songu Kajoor. Muy Kajoor gi mu yilif di fi dammeel, ak Saalum gee muy buur Saalum, ñoom it nekk ci ak dal. Moom dameel Maxureja Joojo Juuf daf daan def bu nawetee mu ñëw Kajoor ba nawet bi jeex. Bu ñu demee nag ba nawet bi jeex, ba loolu ba lolli sedd jam, mu dem Saalum. Kon moo doon buur Saalum, moo doon dameel ci Kajoor, da daan nawet biir Kajoor, dem di noori Saalum. Moom itam nga xamante ni ab doroobe la, maanaam doroobe la, mu ngi toog ci ndameel gi atum 1684, 7 at la ca def. Ci atum 1691 la ndameelam jeex, maanaam 7 at rek la def. Kon mooy doroobe bi njëkk a doon dameel ci Kajoor, moom Maxureja Jooju Juuf, doon dameel boo xamante ni bii wegoon nañ ko, bari woon na doole it lool lool lool, ndax moo boole Kajoor ak Saalum. Képp ku ko songoon ci xeex, mel na ni songu nga Kajoor, songu nga Saalum. Kon li ma waxoon rek, ndax it mboorum Saalum, mboorum dameeli Kajoor yi du dañ ko war a déglu rek, waaye dafa am luñ ci war de jànge. Dana ci feeñ ni pexem jigéen, wala sëñ Moussa Ka wax ni moo raw pexem saytaane lu nekk la. Jaxasoog buur ak sëriñ itam, loolee sëriñ bi waxoon ca leetaram ba ni mi ngi mel ni weñ wu dal ci ay dem àll ba, waaye loolu feeñ na ci Njaay Sàll mi yoroon daaraam, yor ay dongoom, doon jàngale. Ab lingeer am lu ko metti, ñëw ni ko dama lay may sama doom nu gorom le. Kon faj aw naqaram moo taxoon mu ñëw lëkkaloog moom. La mu bëggoon ba mu ko amee te mooy faat Déccu Maram, mu ni ko nag, maanaam Lingeer ni ko ma faali mii moom la ñuy fal ndax sama dooma daf maa nungul, ñu fal ko. Ñu fekk ko muy naan sàngara, mu rey ko, mu daal di dem wuti ak wàll, ñu ñëw rey Njaay Sàll. Kon danañ ci gise ni daal nguur ak diine, muy pouvoir spirituel ak temporel, seenu lëkkaloo, seenu cohabitation Dafa mel ni li wolof yi wax, bëri bukk ak mbaam la, mujj mujj mbaam ma mooy daanu. Waaye ab sëriñ war nay moytu di jaxasoo ak buur. Loolu Sëriñ Tuubaa waxoon rek moo leen xam. Sëriñ bu dem jaxasoog buur mi ngi mel ni weñ wu dal ci kaw ay dem àll ba. Kon fukkeelu dammeel Kajoor ak benn mooy Maxureeja Joojo Juuf, doonoon dammeel buur Saalum, moo wuutu Mafali. Xanaa may jéggalu bokk yi rek, njuumte loo xamante ni defoon naa ko di wax ni Maxureeja Joojo Juuf moo njëkk a doonub doroobe. Loolu moom njuumte lu mag a mag la. Maxureeja Joojo Juuf ab gelwar la, ci néegub gelwar la bokk. Kon maa ngi ci jégglu bu baax a baax. Moom du ab doroobe, waaye ab gelwaar la. Waxoon naa leen ni moo doonoon dammeel ci Kajoor, di buur Saalum itam. Bu nawet jotee mu nawet Kajoor, bu nooree mu dem noori Saalum. Kon noonu la yore woon Kajoor ci ak dal. Ñaari gox yi mu boole woon taxoon na Kajoor nekk ci ak dal, di ko dale ci atum 1684, 1684, ba ci atum 1691, 1691, di juróom-ñaari at yi mu jiite Kajoor ak Saalum, ñu nekk ci ak dal. Moom nag juróom-ñaari at yi mu jiite Kajoor ak Saalum, Kajoor sax laay wax, ndax bi mu jiite Kajoor fekk na mu doon buur Saalum. Kon xeexul ak kenn, Kajoor ci ak dal la nekk. Ba bi mu saayee nag ci atum 1691, 1691, ci la ko Biram Pend Caloor wuutu.